Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen nuyu saa su ne. Nee naa leen tey nag ñi ngi toogal kenn ñu gën ko xam ci Rougui Ciss, borom gulu gulu son bi nga xam ni defoon na buzz fan yee passé. Mu am nag ay polémique yoo xam ni dal na ci kawam, muy wàllum vol bi nga xam ni peut-être accusé nañ ko ba yoon teg ko loxo. Waaye nag ginnaaw loolee daal nañuy ñibbisiwaat ci këram, ñu daal koy nuyu, ñu bàyyi ko mu nuyoo. Rougui, nuyu nañ la.
Fay naa leen.
Yaa ngi si jàmm ba?
Maa ngi si jàmm bu baax sax, maa ngi sant Yàlla bu wér.
Rougui, dañuy dem droit bi, maanaam tey li nga xam ne mooy fi indi muy wàllum accusation bi nga xam ni wax nañ ko ci yow, muy wàllum vol bi nga xam ni peut-être ñoom Adamo ñu gis ci internet bi ak TikTok bi, saa ñëpp partagé ko. Boo ñu doon ñëwaatal ci loolu noonu.
En fait man kii bi, affaire bi ma xaw ma woon affaire de vol la. Man dama doon nelaw fii nii vendredi bi. Dama yeewu doon fayeeku bor, woo sama benn xarit bu góor ku tudd Nicolas, ma koy woo, ma ne ko nii allo, mu ne ma allo, ma ne ko doon fay samay 2000 francs xanaa. Mu ne ma instant yi nii yaatal ay 2000. Ma ne damaa ñëw si koñ bi fii nii, fekk booy yi andi fi Mama Jang. Ma ne ko looy wax nii? Mu ne waaw. Ma ne ko lan la, lu xew ba jàmm? Mais ah, man ne xamaguma sax lu xew na ma, dama ñëw fekk leen fii nii, wante lu si mënti am rek après dinaa la wax. Ma ne ko waaw, comme baax na, si kanam. Ma ne ko si kanam, ma coupé téléphone am, ma sangu, changé yére, def lu may def ba pare, toog woowaat ko téléphone. Ma ne ko léegi foo leen mujjee, ana moom? Mu ne muy yóbbu këram. Ma ne ko muy seen kër? Mu ne waaw. Ma ne ko lan la? Mais ah, nee nañ ne dafa def choc scooter moom ak benn mas. Ma ne leen ah, mu ne waaw. Ma ne leen comme baax na, mais kon maa ngi ñëw foofu noonu, fekk si leen foofu noonu, fekk leen seen kër. Léegi ma dem ko ñëm Mama Jang, fekk Mama Jang si ay anam yu métti sax, yu critique. Ma ñëw fekk ko nopp yi di génnee deret, bët yi ak bakken bi, yaa ngi dégg. Ma fekk waa koñ bi yëpp si seen biir kër, ñu tëddal ko seen biir saal. Léegi bu ma dugg jàllee nuyoo, ma ne ana mu ñëwee, muy nii tëdd. Ma ñëw fekk ko foofu, ma laal kii loosam bi, mu ne loos bi day métti, daa jàpp bopp.
Defoon choc quoi.
Waaw, heure boobu noonu man loolu lañ ma wax, man affaire de def daa def choc, loolu lañ ma xamal. Léegi bu ma ñëwee ba foofu noonu, léegi moo ne ana yaayam? Ma ñëw, yaayam woo nañ ko, ma leen woo leen yaayam mu ñëw, ndax kii nii ma gis nii, soo leen ko yóbbu hôpital day deere.
Mais mu def choc, yóbbuñ ko hôpital, yóbbu ko seen, mu nekk seen kër.
Waaw, man loolu lañ ma wax, buñ ma nee muy seen kër, seen kër lañ ko yóbbu direct. Man daal loolu laa xam. Après si laa demee nag seen kër boobu noonu, ma fekk ko fa, ma fekk fa waa koñ bi ak waa kër gi ñëpp ñu toog foofu noonu. Ma jàll nuyoo, wax ak moom, mënul wax ak man sax, kuwam bi rek laa laal, mu ne fi loos bi day métti, yàpp bopp bi. Mais que ah, mu ne waaw. Ma ne leen woo leen yaayam, ñu woo nañ yaayam, mi ñëw subitement rek, yaay ji dugg si ànd ak taximan. Yaay ji gàddu, xale yu góor yi jàppale ko, dugal doom ji si ginnaaw taxi bi. Bi ñu dugalee doom ji si ginnaaw taxi bi, moom mu toog si kanamu taxi bi di jooy. Tëj nañ taxi ba sax ba taxi bi doon dem. May ni yaay ji est ne yow kese yaay dem ak moom? Mu ne ma waaw. Ma ko est-ce que doo ñëw ma accompagner leen, assister leen ba kii nii Nabou Choucair moo gën. Léegi ma assisté ko ba Nabou Choucair. Bi demee ba Nabou Choucair, moom ay yaayam ñoo dugg si biir na gardien yi dañoo bañ foofu noonu ma dugg. Léegi ma taxaw buntu Nabou Choucair, taxaw fa ay 5 minutes yooyu noonu, tombeek yaay ji dem julli ji. Léegi médecin bi génn, gisul yaay ji, mu ñëw, mu ne ma ana ku ko ku mu àndal? Man leen man ay yaayam dañoo ànd, mais est-ce que doo leen ko utal banaana mu lekk pour ñu mën ko, pour mu mën naan garab bi, ñu mën ko def am doole pour ñu kii perfuser ko. Léegi ma dem fekk yaay ji fu muy julli. Yaay ji sax dafa foogoon dama koy annoncé doom ji dafa dee. Moom loolu la foogoon. Ma ñëw, mu ne ma baa jàmm? Ma ne ko ah, jàmm la de, nee nañ nga jox ma ma jëndal ko banaana pour mu lekk. Yaay ji jox ma 1000 francs, ma génn dem jëndal ko banaana 500, andi banaana bi. Léegi nu ma duggee di ko jox banaana bi, fu mu nekk noonu, saal bu mu tëdd, si la police Grand Yoff dugg see nag, tombé police Grand Yoff tamit net tamit di dugg si. Bu ñu dugg see gestu, suñu bët yi daje, ñee ni yow koy seet, may leen kii tëdd, ñee ñi yow tax kii téye lañ ko ne pour man ma taxawee à côté. Si laa taxawee à côté. Après policiers yi dugg noonu, wax ak médecin bi, toogloo ñu maak yaayam. Si toogloo boobu noonu si la ñuy xamalee ni que moom Mama Jang dafa doon def agression.
Ok, mooy sa copain bi?
Du sama copain, kooku sama rakk-rakkaat la. Sama rakk-rakkaat la, ay dëkkandoo lañ feenee Grand Yoff bu mag. Sama rakk-rakkaat la, du sama copain, du sama dara.
Mais am na kuñ ci bind, xaw ma Nicolas la ñu wax, xam na benn tur bu ñu tudd, ñu ne koo koy sa copain.
Nicolas tamit du sama copain, moom bor laa ko doon fayee. Kooku sama xarit la amal doom. Sama copine xarit la, sama copain wu xarit la. Moom dama ko jaayoon rek, mu doon ma fay sama bor rek. Parce que bor bi sax fayoon na ma 5000 ba mu desoon 2000. 2000 yi laa ko doon sonnalee noonu na sama waay la.
Donc ci fàttali, moom mi nga xam te ni moom moo def choc bi, du sa copain mais sa xarit la.
Waaw, sama rakk-rakkaat la laa wax, du sama rakk kese, sama rakk-rakkaat la. Waaw.
Mais après policier ba ñu ñëwee ba foofu?
Waaw, taaj ñu man ay yaay ji si kii bi, hôpital bi.
Ne ñu kii problème agression lañ koy toppee. May leen ma yëguma ko, xaw moon agression la. Ñun dañ ñoo xamal ni que moom dafa def, dafa mbëkkante ak kii nii benn T-Max. Policier bi ne waaw, loolu am na, mbëkkante na ak T-Max. Maanaam ñoom bu ñu ko fee sacoche jaambur bi, ku jigéen ki te ñu dalee ak kii bi T-Max bi. Man su ma xamoon ni que affaire de agression la, kon man duma fa dem bay naan damay gunge. Ndax man Waaw, xaw ma ko.
Xamoo ko woon quoi. Kan moo la woo ci guddi googu ne la dañoo def choc?
Man nekkul guddi de, loolu bëccëg la, ay bëccëg la, ay côté 1 heure yooyu noonu, 14 heures. Ndax man bu may affaire bi xew na ay 13 heures, man ay 15 heures man laa yeewu woote, doon woote di kii nii, ku ma woo Nicolas boobu ma woo noonu. Doon ko laaj sama xaalis, ba ma ko laajee sama xaalis sax si la ma ko nekkee di waxtaan, mu expliqué waale ma loolu noonu. Nee ma ni que andi nañ Mama Jang foofu noonu si koñ bi foofu noonu. Moromam yi teg nañ ko fa.
Léegi kon policiers yi ñëw hôpital lañ la jëlee direct daal lay yóbbu.
Waaw, hôpital lañ ma jëlee yóbbu ma foofu noonu, maa ak yaayam ñu yóbbu ñu ba kii nii police ba ak Mama Jang moom. Tey ne foofu ak kaaw Mama Jang dana aggravé wu, ñoom tamit ñu tiit, ñu yóbbu Mama Jang hôpital, an Mama Jang ay yaayam ñu dem hôpital, man ñu téye ma fa.
Ok, léegi ki nga xam ne peut-être yéen ba ngeen demee foofu après dañ leen jàllale wala da nga dem tribunal direct, ba nga taxee tribunal lan nga fa wax?
Man téye nañ ma police Grand Yoff 3 jours ba après lañ ma defeere yóbbu ma feenee tribunal, téye ma fa tamit. Bi ñu ma téyee tribunal ba guddi gi ñu kii ne dénkaane ma feenee maison d'arrêt bu nekk Rebeuss. Ñu téye ma foofu noonu tamit.
Mais wax na la ci yan base lañ sukkandiku sa ba?
De expliqué ñu ma benn base bañ si jublu. Après man tey jii nii kii laay doo ko xamee ni que affaire de ñoom kii lañ may toppee recel xaw ma.
Recel.
Waaw, recel tey nii.
Ok, léegi tey ba nga demee taxaw carrément, est-ce que ki nga xam ne peut-être ñoo def jëf jooju muy sa raq bi anu moom mi ngi foofu?
Waaw, moom mooy foofu ñu téye, moom bàyyiwuñu ko. Waaw, man rek la ñu bàyyi parce que man sama yoon nekku si, ma xamuma woon.
Ah, ba nga demee ba taxaw foofu noonu daal si la gars yi di doog a wax ne carrément juge bi ne yow.
Waaw, procureur mu ne man liñ may toppee man sama yoon nekku si. Dama demoon assister rek si lañ ma bàyyi. Man su ma xamoon ni que affaire de agression la wala kii nii la, man du ma fa dem. Du ma fa mës a teg sama tànk bay naan dama koy gunge ba damay gunge yaayam, ndax moom nekkul sax, moom yaay ji laa yërëmoon waaw.
Léegi après loolu ñu gis ci internet bi ku nekk génn di wax, kon donc ki wax jëf jooju noonu fan la jëlee information que ni yow ak sa copain yéen a demoon bay agressé ak yooyu noonu bañ jàpp la?
Man xaw ma fu mu jëlee jëf jooju noonu, xam naa tamit commissaire bi moom moo bind loolu noonu, ndax moom moo ma enquête ci genre wax boobu noonu, te man lu ma ko tontu dégg na ko, nee naa ko man fekkeewu ma, yëgu ma, tinu ma. Ma ne ko nii dañ ma woo xamal ma ne que moo ngi seen biir kër, te man seen biir.
Après lan nga ci jàngat?
Ah, jàngat na ma lu bari, affaire yi jàngal na ma lu nekk, ndax man kenn xamuma, man kenn xamuma. Tey Rougui Ciss nit yi suñ ko xamee grâce aada la ak son boobu noonu.
Gulu gulu.
Ndax tey son gulu gulu boobu noonu, ndax ñëpp bëgg nañ xam kam mooy Rougui Ciss, boobu ba tey mënuñu xam kii Rougui Ciss. Waaw, des fois nag nit day woy nit ñu foog ne nit ki noonu la mel. Woy bi ak Rougui Ciss, gulu gulu bi ak Rougui Ciss bokkul. Man meluma noonu, dafa woy woyam rek. Waaw, lu nekk si woy bi yooyu yëpp meluma ko. Tuxuma, naanuma sàngara, sàccuma, agressé wu ma dara. Man foo ma fekk sans place yaay, man maay marché grand sans place yaay. Man ku may fekk, ku may wër foofu nga may wër, ku may gis foofu nga may gis tamit. Fréquenté wu ma kenn, sama yoon nekkul si kenn. Sama yaay rek moo ma ñor ak sama bopp. Dugguma tamit si kenn.
Te pourtant des fois dañuy gis lu bëri ci ay commentaires ñu naan noo kii day mandeeg wala peut-être son bi nga tax peut-être aada ki nga xam ne mooy gulu gulu woy la ko, ñu bëri di la juger ci loolu.
Waaw, ñu bëri ñu ngi may jugé si son bi, dinaan kii day mande ay Rougui Ciss fu mu jógee, Rougui Ciss dem seen dew ma seen zala, xaw ma luy gulu gulu. Tey soo ma nee Rougui Ciss foo jógee sax mënuma la wax fii, xaw ma loolu da xaw ma si dara. À part sans place yaay laa lay wax laa jóge. Même kii nii commissaire bi mu may naan Rougui Ciss foo jógee, ma ne ko man xanaa sans place yaay laa jógee de. Waaw, sans place yaay laa jógee, damaa jógee feneen, jógee ma feneen, suñu kër à sans place yaay. Waaw, nañu arrêté di ma juger si son bi, son bi melu ma noonu.
Moom kan moo ko xamal ne yow yaay Rougui Ciss bi mu
Ah, xaw ma, ñoom ñoo nekkoon foofu noonu di naan sama tur la ma laajte Rougui Ciss, mu ne ma ndax son boobu noonu yow la, ma ne ko waaw, son bi man lañ ko wéy. Après noonu mu commencé di ma laajte ka mooy aada, ma ne ko aada sama doomu kii nii la, nijaay la.
Mooy ki la woy.
Waaw, ma ne ko sama doomu nijaay la. Ma ne ko si kii bi son bi sax lañ laa xamee ni que moom sama doomu nijaay la, xaw ma ko woon.
Pour ñu daal di wàcce kàddu bi léegi, ñi nga xam ne ñoo def jëf joojee jàpp nañ leen ñoom, ñaata la leen juge bi wax?
Ah, instant yii nii juge bi waxagu leen dara rek, ñoom waxaguñ leen dara, ñoom foofu laa leen bàyyi.
Waaw, ñu ngi foofu noonu.
Mais guddi yi seetal nañ la carrément que ne yow defoo dara wala
Waaw, setal nañ ma, moo tax ñu bàyyi ma ma ñibbisi. Ndax sama yoon nekku si, ndax sama xol rek moo ma dugal.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais laaj nañ la tamit entre fréquentation bi ngay def ak ñoom, est-ce que ñoom yàgg nañ lu ñu leen jàppee ni yàgg nañ di leen ko gisee wala loolu soupçon?
Ah, man loolu xaw ma si dara, ndax man pour la première fois laa may dem di assister nit, te man assister wu ma ko ngir dara, ngir cëru mag ak rakk rek. Ak yërëm bu ma yërëm yaay ji rek, situation bu mu doon demee moo tax ma taxaw leen, wante loolu leneen moo tax.
Ñu way la way boobu te ku la gis gis la sa ginnaaw yaay ak sa mag bee di Rougui Ciss.
Ami Ciss, waaw.
Ami Ciss, ku leen gis rek yéen ñaar lay gis wala sa yaay.
Waaw, ñun ñoo ànd si lépp. Sama yaay suñu xarit la. Soo ñëwee doo xool, doo foog sax ñun moo ñu jur. Des fois dañuy naan moom moo ñu jur, après da ngay taxaw di ko xoolaat.
Ndeysaan.
Na ñun ay morom lañu, ndax ñun ñett kese lañ. Ami Ciss mi mooy taaw, Rougui Ciss, après Assane Ciss mooy sànq. Ñun ñett ñooñu kese la, amuñu keneen. Fa ñu fekk tamit ñun ñooy fekk, dangay foog ne sax ay mag ak rakk lañ. Des fois sax dañuy foog ne man maa mag Ami Ciss.
Macha Allah.
Waaw, des fois ñooñu dañuy naan kii moo doon nekk. Man lu ëpp man daal maa nekk daal.
Ndeysaan, sànq da nga dugg, sa rakk dugg ñëw kottu la. Sa rakk bu góor bi Assane, ku la xool dafa am lu mu wax léegi-léegi lu daw yaram.
Muy.
Assane na ko génnal fi nga nekk, man ma dugg fa.
Ndeysaan.
Rougui, est-ce que mën na ñëwaat ci kàddu yooyu?
Waaw, Assane sama rakk la, moom moo topp si man. Waaw, ñun ñoo bokk ndey ak baay, moom mooy sama caatu yaay.
Ndeysaan.
Waaw, moom fekk na ma police ba ñu téye ma si jëri yi, après moom mu dugg si, mu ñëw, mu ne ma ni lii du yoon. Ma ne ko ah, mënuma si dara. Ma ne ko mbirum Yàlla la rek, Yàlla lu mu teg si yow doo. Mu ne ma su ma sañoon da ngay génn, man ma taxaw foofu. Ma ne ko bul wax loolu noonu, loolu kenn du ko wax, ndax man ak yow ñoo ànd si lépp. Ma ne ko ndogalu Yàlla la. Ma ne ko Yàlla moo mën ñëpp. Su nekkee niñ may toppee loolu la, ah, ma bàyyi naa lépp si loxo Yàlla rek. Waaw, Yàlla.
Xale boo xamante ni tey mën naa ni mosuñu la ramasse, mosoo dugg ci yu bari, tey ngi xëy takkala lu mel ni ñu ci bëree bari titre ko tey sa première tey bi nga nekkee foofu tey lan nga doon ressentir?
Ah, métti na trop. Man déjà violon bi rek métti na si man. Koo xam ne ramas bu ma juddoo, ma Rougui Ciss Grand Yoff laa juddoo ba tool ni ma tool ni police Grand Yoff musuma ramas. Ma Rougui Ciss police Grand Yoff musuma fekk si dara. Pour la première fois lii nii mu am ma nii, mu doon lu ma métti lu tamit, mu métti lu mu doon tamit loo xam ne métti na kii nii chef de poste yu nekkoon police ba na ñoom dama leen di romb, su ma rombee romb laa am ak ñoom. Ñoom bu ñu ma gisee sax dafa am loolu da leen métti, ñoom tamit métti na leen trop, ne du yoon tamit, ah, ñoom mënuñu si dara. Métti na trop.
Ban moo am importance bi nga xamante ne bëggoon nga ko lancer Sénégalais yi ak ñi lay seetaan ak ñi nga xamante dégg nañ xamuñ yëf yi nan la demee, pour ñi nga xamante ne dañuy yàq xamuñ yëf yi nan la demee, lan nga leen di lancer dëgg-dëgg pour wax leen exactement?
Waaw waaw waaw.
Ah, man wax yi bëri na trop, dégg naa lu nekk, maa ngi dégg lu nekk. Ndax depuis ba may nekk tribunal CAP maa ngi dégg lu nekk. Rumeur yi may dal ba foofu noonu, nañu arrêté di ma juger. Boobu ba tey son bi bu mu génnee ba tey kenn mënul taxaw ne kii mooy Rougui Ciss, wala gis nañ ma si lu ñàkk fayda, wala clip bi gis nañ ma si, musul am. Boobu ba tey maa ngi toog jàpp sama ñaamu nëbbatu. Des fois damay romb sax nit du xam kii mooy Rougui Ciss, xanaa nga wax sama tur mooy tax nit gestu ne kii ah kon yow la. Ah, bu dul loolu nit mënul xam kii mooy Rougui Ciss. Wax yi nag wax yi ñaaw yi bëri na, waan képp ku ma waxal bàyyi naa la ak Yàlla.
Macha Allah.
Waaw, lépp lu ma leen wax nii loolu la, loolu laa xam te noonu la demee man si luñ ma jàppee. Waaw.
Sa destin la nekk na loo xam te ni ci sa life la bokk.
Ah.
Donc ban leçon nga ci mën a tirer ak lan ngay sensibiliser ñun ñi nga xam te ni tey voilà ko ak malfréquentation.
Kii maamam mooy bilaalu jàkka ji, maamam mooy bilaalu jumaa ji.
Ndeysaan.
Lu baax rek lañu xam fii.
Affaire yi métti na ma, métti na ma trop.
Waaw, bu kenn rey, bu nu kenn wax loo
Nekk na lu ma métti man poste ba rek jàngal na ma leçon, poste police ba rek sans déferment.
ay.
Ndax sonal naa samay nit, sonal naa ñëpp. Sama yaay tamit maa koy baaluwaat ak sonal naa ko trop, surtout sama yaay sonal naa ko, baal maa koy baalu ak sonal naa sama xarit yaay yi, sama famille, sama turandoo, ñëpp sonal naa leen.
Ndeysaan,
Billaahi na ma ñëpp baal ak. Sama xarit yi tamit nañ ma baalu ak, ñoom ñëpp sonal naa, kenn nelawul.
Doo kuul maa ngi baal àq. Kuul yow bu nekk yow. Dëgg la, da nga war a
Mbooloo bi bëri na, ñang mbaalo tamit kontaan naa trop.
Ndeysaan.
Waaw, su la neexoon tamit nga ne waa dëkkoo Grand Yoff wala bokk maa yow, wan assisté nga ma, jóge nga ba fi nga nekk yow.
ndeysaan,
Ñang baalu mbër.
Ñang mbaalo mbër waa ñëw taxaw na ma. Aada tamit maa lay sant. Waaw, soo neexoon nga ne son kese nga lañu sekk ay doom yaay ay soirée yooyu, wante yëpp fekku la si. Waaw, taxaw nga ma tamit, ñëw na ba police ba tamit seetsi na ma, taxawu na ma.
Macha Allah.
Waaw.
ndeysaan, am na solo.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Kontaan naa, maa leen gën a kontaan.
Jërëjëf.
Aca gars yi, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Def naa ni dégg nañ ko bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.